Imaamuna teewlu Seydu Ruuhuna ibnul imaami lasana ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wóolu leen imaamuna limaamuy door a toog sa doom ju baax ji jommi na. Ndijaay ji ñëw limaamu naan waa pénc mooma ñu nga naan limaamu dof na jommi na dañoo gëlëm fi amri na. Mbiri ci man boo ko bëggee xamutal yóbbal te jógee Yoof jublu Màkka boo yeggee ne leen am naa kook jommi na. Limaamu moo di aw turam laq naar bay naa man de yéem naa ci ay mbiram kon ñu solo la amrana. Ndijaay janaan ko lottana ci loolu xaala sayyiduna limaamu ijlis hindana la tastami.
بتلك سنة أتى زور سيدي أخللا.
تلك سنة أتى ظهور سيد أخللا.
في تلك سنة أتى ظهور سيد أهل الله.
لا موافقا في سنه عام دار رسالة.
لا موافقا في سنه أمن دار رسالة.
لا موافقا في سنه أمن دار رسالة.
لا في سنة أشن زهر من بعد شين بلا فصول.
لا في سنة أسن زهر من بعد سن بلا فصول.
لا في سنة أسن زهر من بعد شن بلا فصول.
لا في شهر شعبان أتى زورو في أخل
لا في شهر شعبان أتى زهور في أخل
لا في شهر شعبان أتى ظهوره في أهل
لا بيوم ذاك وافخان في يوم الآد يكمل.
لا بيوم ذاك وافقا في يوم الآد يكمل.
لا بيوم ذاك وافقا في يوم العهد يكمل.
لا وقال أنا مرسل إلى كفات خلق الله.
أنا مرسل إلى كفات خلق الله.
لا وقال أنا مرسل إلى كفات خلق الله.
لا ليعبدوا مخلصا كما في كتب نزل.
ليعبدوا مخلصا كما في كتبه نزل.
لا ليعبدوا مخلصا كما في كتبه نزل.
لا يدع إنسان والجنة ليالسوا عباد الله.
لا يدع إنسان والجنة ليخلصوا عباد الله.
لا يدع الإنسان والجنة ليخلصوا عباد الله.
لا أول من أسلم به ممر بنت من الرجال.
لا أول من أسلم به محمد بن من الرجال.
لا أول من أسلم به ممر بنت من الرجال.
لا من النساء أسلمت أم الخليفة روح
لا من النساء أسلمت أم الخليفة روح
لا من النساء أسلمت أم الخليفة روح
لا هو الذي خدنا لا خد الملوك والرجال.
لا هو الذي قد نال قد الملوك والرجال.
Lay huwa alladi qad naala qad almuluki warrijal.
Lay min al abidi bi Abbas walam yazal fi ahli la.
عبيد بعباس ولم يزل في أهل لا.
Lay min alabidi bi Abbas walam yazal fi ahli la.
Lay min asibyaani Momar Jaañ zawil jamaali wal udu.
من السبيان محمد جان ذوي الجمال والهدى.
Lay min asibyaani Momar Jaañ dawil jamaali wal udu.
Lay walam yazal fi xawli mubalighan risala la.
ولم يزل في قوله مبالغا رسالة لا.
Lay walam yazal fi xawlihi mubalighan risala la.
Lay islaam mubrasayni wa rafiqin daxli la.
إسلام مبرزي زوا رفيق عند أهل لا.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nauzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala haadiya lah. Ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Yaa ayyuha almustamicuuna alkiram, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokk yi tedd yi, ñu ngi ubbee sunu kàddu ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, di wéeru ci moom, di ko ñaan mu musal ñu ci sunuy bon boni bakken ak sunuy ñaawte fi jëf, di wax ne moom Yàlla, képp ku mu xiir ci njub kenn mënulaa sànk, waaye it fa tabaarakallaahu képp ku mu seetaan ba nga sóobu ci yoonu cànkute kenn mënulaa jubal. Ñuy seede ne amul benn buur bu dul moom Yàlla, moom dong moo yeyoo nguur. Ñu ngi koy kañ di ko bàkk, waaye di ko ñaan moom mu dotti ay leer ak xéewal ci sunu sang, sunu soppe Seyduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yàlla na ko dotti ci njabootam gu tedd ga démb ak tey, waaye it yàlla na ko dotti it ci saabaam yu tedd ya démb ak tey. Fa tabaarakallaahu ñu yëkki nuyoo yu tedd, ay ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi, Seydina Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruhullah alayhi salaatu wassalaam. Sang bu tedd bi, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla dolli ko jàmm, yal na Yàlla dolli ko wér, yal na Yàlla dolli ko nooteel ci njaboot gi. Fa tabaarakallaahu ñaan yu tedd yooyu ñu koy ñaanal la ñuy ñaanal mbooleem xulafaaw yi nga xam ni ñoo nekk ci boppi kuréeli diine yi ak fépp fu xalifa mënti nekk. Fa tabaarakallaahu ñu ngi ñaanalit njabootam gu tedd gi, di ci jiital rakkam yu tedd yi nga xam ni fa tabaarakallaahu ñoo koy jàppale ci yan bi nga xam ni moom la ko sunu borom bi subhaanahu wa taala yan. Waaye noonu la ñuy ñaanale képp ku mu njabootee ci doom, ci sët, ci jarbaat. Waaye it képp koo xam ni fa tabaarakallaahu nekk nga ci béréb, yoral ko fa kàddu, toogal ko fa ci njaboot gi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla daaral la, dëgëral la. Noonu la ñuy ñaanale it muxaddam yi, di ko ñaanal it aimma yi. Fa tabaarakallaahu yal na Yàlla def jàmm ci kuréelu ahlullaahi, yal na Yàlla def jàmm ci ummatal islaam bi yépp. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci seen émission Téere Diine ji. Fa tabaarakallaahu xew-xew bu màgg bi fii jaaroon Muy fàttaliku wooteb Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam. Moo waraloon ñu xaw a bër, ndax dafa am programme bu rajo bi taxawaloon ak commission scientifique. Loolu moo waraloon ñu xawoon a bër, waaye ñu ngi am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci seen émission Téere Diine ji fii ci rajo Jàmmalaay FM. Émission bi ñu leen koy amal altine bu jot ci waxtu wi. Fa tabaarakallaahu, ñi ci ànd ak yéen di seen mbokk Ababacar Laay. Fa tabaarakallaahu, moo leen di firil téere bi, waaye ñu ci ànd ak mbokk yu tedd yi nga xam ni fa tabaarakallaahu boobu ba tey ñoom la ñu àndal ci firi téere bi. Te ñuy leen di fàttale ñi ngi toll woon ci Isaalul Jaxli. Ñu ànd ceeg Sëriñ Ilimaan Laay Samba, Sëriñ Njaga Laay Samba ak Sëriñ Malamin Laay Cubb. Fa tabaarakallaahu, ci wàllu technique bi sunu mbokk, sunu xarit nekk fa, Seydi Maxtaar Laay. Kon Seydi Maxtaar, nga dégtal tuuti zikr balaa sama gaay yi jël way bunt bi ni ñu ko daan defee ci émission bu nekk. Bu nu woyee ab yaat yi ba noppi nag, incha allahu ñu dugg ci primi ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala ak ndimbalam.
Gëlëm fi amrina mbiri ci man boo ko bëggee xamutal yóbbal te jógee Yoof jublu Màkk, boo yeggee ne leen am naa kook jommi naa. Limaamu moo di aw turam, laq naar bay naa man de yéem naa ci ay mbiram. Kon ñu solo la amrana ndi jaay janaan ko lottana ci loolu xaala sayiduna Limaamu ijlis hindana la tastamih juhalana. Ndi jaay janaan ko lottana ci loolu xaala sayidina Limaamu ijlis hindana la tastamih juhalana.
Laylatul hadi ajara min ba'di zin bila fusul.
Laylatal ahdi ajara ba'da isaay min ahli la.
Laylatal ahdi hajara ba'da al-ishaa min ahli la.
Fasara naasa kal ghanam ghabarat bil fala.
Fasara naas kal ghanam awal waatu bil fala.
Fasara naasu kal ghanam ghabarat bil fala.
Fasaqata xawmu biza li sooy zanim fila.
Fasaqata al-qawmu biza li suu'i zannihim fila.
Lay fasaqata al-qawmu biza li suu'i zannihim fila.
Lay fi rabi ayami ozu nasara xat naza.
Fi rabi ayami azu nasara xat naza.
Lay fi rabi ayamihi axdu nasara xad nazal.
Lay baxa lazina amanu billahi la li xayri la.
Lay baqa lazina amanu billahi la li xayri la.
Lay baqa alladina amanu billahi la li xayri la.
Lay bi shahri zil hijjati yawmal arba'i fi zawal.
Bi saxri zil hijjati yawmal arba'i fi zawal.
Lay bi shahrihi zil hijjati yawmal arba'i fi zawal.
Lay suma tafsir jalo fi za mulaziman bi lillah.
Lay suma tafsir jalo fi za mulaziman bi lillah.
Lay suma Tafsir Jallo fi daa mulaziman bihi lillah.
Lay huwa shimalu sayyidina wa saara sayfan wa kafi.
Lay huwa simaali sayyidina wa saara sayfan wa kafi.
Lay huwa shimalu sayyidina wa saara sayfan wa kafi.
Lay bi daari fawqi xubbi saa xutbi wa sayf axlu.
Lay bi daari fawqi xubbi saa xutban wa sayf wa axlila.
Lay bi daari fawqi xubbi saa xutbun wa sayfu ahli
Lay karban li haybati rasul xawfan li jumlati dalal.
Lay karban li haybati rasul xawfan li jumlati dalal.
Lay karban li haybati rasul xawfan li jumlati dalal.
Lay wanaala minhum sharafa fa yadxuluuna ahlu
Lay wanaala minhum sarafa fa yadxuluuna ahli
Lay wanaala minhum sharafa fa yadxuluuna ahlu
Lay xad makkasa dajun bi ada ayaami wal layaal.
Lay xad Makkasa dajun bihi ada ayaami wal layaal.
Lay xad makasa dajun bihi ada ayaami wal layaal.
Lay walam yazal bi sabri wa xusni zannihi fi lay.
Lay walam yazal bi sabrihi wa xusni zannihi fi
Lay walam yazal bi sabrihi wa xusni zannihi fi
Lay xad xaraja yawmal axir fi safarin bila jidaal.
Lay qad xaraja yawmal aqi fi safarin bila jidaal.
Lay xad xaraja yawmal axir fi safarin bila jidaal.
Lay wasalla yawmi fi biir mubashiran li ahli
Lay wasalla yawma fi biir mubashiran li ahli
Lay wasalla yawmahu fi biir mubashiran li ahli
Lay fi yawmi waadi waaqifan fi yawmi waaxidin ata dara sadiq wa xalil.
Lay fi yawmi waaqidin ataw daara sadiqi wa xalil.
Lay fi yawmi waaxidin ataw daara sadiqin wa xalil.
Lay qabla al-xishaa'i laylatun bushra liman fi ahli
Lay qabla al-isaahi laylatan bushra liman fi ahli
Lay qabla al-ishaa'i laylatan bushra liman fi ahli
Lay laylata di waafiqan fi shahri rabiil awal.
Lay laylatal ahdi waafiqan fi sahri rabiil awal.
Lay laylatal ahdi waafiqan fi shahri rabiil awal.
Lay wa baata layli kullo muraxiban sadiq lay.
Baata layla kulluhu muraqiban sadiq lay.
Lay wa baata layla kulluhu murahiban sadiq lay.
Lay inda sadiq makkasa tis'ata ashharu jali.
Lay inda sadiqin makkasa tis'ata ashhuri jali.
Lay inda sadiqin makasa tis'ata ashhurin jali.
Lay min qabli zaaka xalafa taalibu haaji bayti
Lay min qabli zaaka xalafa taalibu haaji bayti
Lay min qabli zaaka xalafa taalibu haaji bayti
Lay indal iradati safar in rajaat bi xatal.
Lay inda iradati safar in rajaat bi xatal.
Lay inda iradati safar in rajaat Bihi xatal.
Lay faxani saa xilfu bi wa maata xabla bayti la.
Xaanisal xilfu bihi wa maata qabla bayti la.
Lay fa xaanisal xilfu bihi wa maata qabla bayti la.
Lay fa inda zaaka kurrira nuzulu saala saayilo.
Lay fa inda zaaka kurrira nuzulu saala saa'ilun.
Lay fa inda zaaka kurrira nuzulu saala saayilo.
Lay bi seydina min al ami xaka bi saali ahli la.
Lay bi seydina min al amin xaka bi saali ahli la.
Lay bi seydina min al amin xaka bi zaali ahli la.
Waxaala anno yamut fi bayti laay bila usul.
Waxaala annahu yamut fi bayti laay bila usul.
Lay waxaala annahu yamut fi bayti laay bila usul.
Lay fa yaa xasaara ulama takzibum rasulillah.
Fa yaa xasaara ulama takzibuhum rasulillah.
Lay fa yaa xasaara ulama takdibahum rasulallah.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa la.
Maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa la.
Maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa la. Lay lay la la maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa lay la la illa maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa la.
Laylatul ahdi
hajara badal isaa min axlila.
Fii nag mi ngi lay wax ci gàddaayuk Seydina Limaamul Mahdi yu ga alayhi salaatu wassalaam. Ci bind yu ñu jiitu waxoon nañu leen ba fa nasaraan bi ñëwee taal këram mu teg ca loxoom mu fay, ñu jéem ko fetal, ñu téq tàkkul, tubaab ba dalde dellu duma na leen ñu daw. Saaba yaak taalibe yi kontaan bég créer victoire. Bàyyi lay ne leen gor ba tëdd na, gor ba tëdd na, ay gor ba tëdd na, waaye ndég maa ngi ne sàññ gëmmaleenoo ku gëmul doo wey. Mu ne gor ba tëdd na, maanaam noon bi fi ñëwoon dey Yàlla may nañu ndam ci moom. Li fi doonoon di obstacle muy gor bi, muy maanaam li fi doonoon di obstacle Yàlla daaneel na ko, muy gor ba tëdd na, waaye nag ndég maa ngi ne sàññ. Waaye nag bu leen naagu ndax ba tey danger ngi fi, waaye nag gëmm leen, jamono ngi ñëw nag jamonoy muñ la, ndax ku gëmmul doo wey. Gor ba tëdd na, gor ba tëdd na, ay gor ba tëdd na, waaye ndëg laa ngi ne sàññ, gëmmaleenoo laay ku gëmmul doo wey. Kon li Seydina Limaamul Mahdi yi daan na ko wax lu bari di ko baamtu. Ba loolu amee nag mbokk yi daal day ñëw, waxoon nañ leen ko ci dars ba la weesu, ànd ak grand sëriñu Ndakaaru jëli bëkk. Ñu ne Limaamu nag dañu la bëgg jubale ak tubaab bi. Bés boobu Limaamu def nay teraanga alayhi salaatu wassalaam, teral na leen lool ci diggante kër gi ak jàkka ji fa la leen recevoir. Jëli bëkk ne ko Limaamu sunu mbokk nga, sunu doom nga, te tubaab bi xel set naa dal sa kaw, te buy dal sa kaw duñu la seetaan. Moo tax ñu bëgg taalibe yii la wuy si nga bàyyi leen ñu dellu fa ñu jóge woon, ndax jàmm mën a am.
Seydina Limaamu foofu tontu leen ne leen ah li ngeen wax day incha allahu bu soobee ma borom man Limaamu dinaa ko def, waaye ndéem soob na ma borom. Ndax da ngeen bëgg tanub Yàlla bi dàq medd Yàlla yi? Ndax da ngeen bëgg man Limaamu mu jëlaat sama mbaal ànd ak yéen di dem géej di mbaal yi? Ndax da ngeen bëgg man Limaamu mu jëlaat sama guppa ànd ak yéen dem ca tool yay bay? Ñu ne ko Limaamu loolu daal bu nu ko amoon moo nu gënal. Mu ne haza laa yakunu abadan, loolu dootul am mukk mukk mukk, ndax Yàlla jël na ma man Limaamu def ma may woote jëmale ci moom, jël na ma nag yëkki ma ci kaw mbindeef yépp bi machiatihi wa iradatihi. Noonu Seydina Limaamu ci la jële yonent Yàlla Isaa, ñu wax ne mi ngi am 9 at jàpp 10, tekk ci mbaggu ndeyjooram, ne bu soobee ma boroom lii may woote man Limaamu bu matul gune sii dina ko mottali. Bu àdduna demoon ba des benn bés ba jant bay lang, sunu boroom dina fi téye jant boobu ma mottali sama woote man Limaamu ba ngune si màgg ba wottal ba mottalil ma sama mission, sama risaala. Nga xam ni kon wax jooju Limaamu wax alayhi salaatu wasalaam ngiñ la. Wax jooju mu wax ci kanamu àdduna am ngiñ la. Yàlla bàyyi ko fi moom Limaamu, ndax boobu dara leeragul nag, mi ngi ci njalbeenu woote bi, lépp di jafe-jafe, fépp lëndëm këriis, ay noon rek wër ko, taalibe yi sax bareegunu. Mu wax wax ji, ay mbokkam sax ragalal nanu ko moom Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ne ko bàyyil woote bi di ngay def, bàyyi ko. Moo tax gis nga nit ki jamono joo nekkee ci mission, ndeysaan ñi la bëgg sax dañ naan la déet jaru ko, dañu lay liggéey, dañu lay catu, dañu lay xeex. Bu ko defee nag fa tabarakallahu, bu fekkee ni dëgëroo foofu ngay bàyyee. Képp ku dëkkmal sa boroom, dëkkmal liggéeyal sa boroom, faw nga jaar fii. Moo tax dund Seydina Limaamu dañ ci war a jàng lu bari. Waaye nag gis nga moom ni mu wóoloo boroomam, mu ne tawakkaltu alallah, man Limaamu wàkkirlu naa ci sama boroom, maa ngi doyloo Yàlla, moom moo ma téyel sama cummikaay. Gis nga booba mi ngi ci njalbeenu wooteem, ndax boobu woote bi 3 at dong la am, te toogaat na fi moom Limaamu yeneen 23 at. Xoolal yonent Yàlla Isaa nekk tut tànk, mu ne li ma Yàlla yónni dinaa ko matal ba ngune sii dina ma wuutu ba def mission bi mu war a def. Nga xam ni kon xam na fa mu jëm. Yàlla bàyyi fi Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam mu def fi 26 at. Isaa moomu mu doon wax Yàlla mënoon bu ko sooboon mu sànk ko wala mu faat ko wala mu làggal ko, waaye Yàlla bàyyi ko fi moom Seydina Isaa ak xelam ak xam-xamam ak kattanam macha allah ak taar ba. Bàyyam jóge fi mu am 33 at, mu toog fi 40 at. Addis ba waxoon ne dina nekk sama xalifa 40 at ci kaw suuf. Fan lañu xool ci téere gis fa ne Muhammad démb am na xalifa bu tudd Isa bu fi toog 40 at? Te moonte moo waxoon moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam na Isa sa yakunu xalifati 40 sana. Nga gis na kon Seydina Limaamu Yàlla xamal na ko moom fu mu jëm fan la, la muy def lan la, li muy woote lan la, li ko Yàlla yónni moom Seydina Limaamu kalaakaa kenn di gëm moom moo ko njëkk gëm. Ba mbir ma amee nag kon mbokk yi ñëw nañ jéem a defaroo, ñu teg ci fan ñu néew, fa tabarakallahu Jibril ñëw dikkal ko nekk sa borom nee na nga gàddaay, yonent bu Yàlla yónni rek gàddaay ñeel na la. Noonu nag fa tabarakallahu moom Seydina Limaamu ci la waaje. Moom la nu Baye Ablaye Sylla di nettali ne laylatil ahdi ci guddig dimaas haajara ci la gàddaay, baadal ishaa nag ginnaaw julli géega, min ahlillaahi nag jóge ca ñoon Yàlla ya muy njaboot gu tedd ga mu fa bàyyi woon.
Fasaara naasa kal anaam abaraatu bil falaa.
Mu ne ba loolu amee nag ndeysaan njaboot ga nit ñi ko gëmoon Ñu mel ni ki gétt goo xam ni seen sàmm dafa réeroog ñoom ci biir got. Fa saara naasu kal ganam xaaba ruwaatu bil fula. Mu ne mu mel ni ki gétt googu nga xamante ni ka leen doon sàmm réeroo naak ñoom ci biir got, ci biir àll. Fa saxatal xawmu.
Fa saxatal xawmu biza li suui zannihim fi laa.
Ba loolu amee nag, ñu ci bari seen ngëm dal dee fecceeku, seen pas-pas dal dee fecceeku. Fa saxata mu rot alxawmu nit ña bisa ngir loolu. Ñu ne ngir lan? Lan moo waral ñu ci bari seen pas-pas fecceeku, ba ñu bari delloo seeni kurus, ba ñu bari dellu fu ñu jóge woon? Mu ne li suu i zannihim fillah, ngir seen ñàkk rafet njort ci Yàlla.
Fi rabi
ayaamihi axzu nasaara qad nazal.
Seydina Limaamu kon gàddaay na ci guddik altine ga, mu ne ci ñeenteelu fan ba nag, fi raabii ayaamihi axzu nasara xat nazal. Kon ba mu gàddaayee jóge yoo fan la dem? Dem na ngejj ga def fa ñetti fan. Ci ñeenteelu fan ba nag ca la ko nasaraan ba jàpp nag. Axzu nasara, mu ne jàppuk nasaraan ba xat nazal, bés boobu la am.
Baxaa lazina amanu billahi laa li xayri laa.
Mu ne baxaa nag mu des lazina amanoo, ña nga xam ne gëm nañu billaahi Yàlla, ña seen pas-pas dëgëroon ci Yàlla, waaye ñoom natt yooyu yëpp terewul woon ñu fecc seen pas-pas, terewul woon ñu wëlbati gannaaw wan gannaaw Seydina, wëlbati ko wan gannaaw Seydina Limaamu. Ñoom ñi ngi des di gëm di wóolu. Mu ne kon baqiya mu des allazina ña nga xam ne amoonoo gëmoon nañu billaahi ñeel Yàlla, laa li xayrillaahi déet leneen walis Yàlla.
Bi shahri zil hijjati yawmal arbaa fi zawal.
Mu ne lii nag mi nga am ci weeru Tabaski, ci bésub àllarba, ci waxtu zawal, mooy waxtu wi nga xam ne jant baa ngi toll ci diggu bopp yi nag di waaj a jengar ñu ko nag.
Summa tafsir Jallo visa mulaziman bilillah.
Mu ne topp nag tafsir Ablaye Diallo fisa ca loolu mu laaziman nag mu di aji lëkkoo, tàggowul benn yoon ak Seydina Limaamu. Mu ne mu laaziman mu di aji lëkkoo bii ca moom Seydina Limaamu lillaahi ñeel Yàlla.
Wa shimaalu seydina wa saara sayfan wa kafe.
Mu ne tafsir Ablaye Diallo moomu nag mooy ndey jooru Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mujj na moo doon jaaseem, moo doonoon ka nga xamante ni moo koy wattu.
Bidaari fawqi xubisa xutbun wa sayfu axlila.
Mu ne ba nu ko jàppee nag moom Seydina Limaamu, ba ko nasaraan ba jàppee ba yóbbu ko Gore, bi daaril fawxi, mu ne ci kër taaxum kaw mooma, kër ga nga xam ne taaxum kaw la, xubbi saa foofu la nu ko dencoon moom Seydina Limaamu, foofu la nu dencoon kan xutbun sang ba, xutbun kilifa ga, wa sayfu ahlullaahi ka nga xam ne moo nekkoon nit jaasi ñoñ Yàlla yi, muy tafsir Abdoulaye Diallo.
Karban li haybati rasul xawfan li jumlati dalal.
Mu ne nag boo gisee ñu denc Seydina Limaamu foofa, njàqare ko waraloon, njàqare goo xam ne ngir wegeel gi nekkoon ci yonentab Yàlla bi moom Limaamul Mahdi, xaw fan waaye it ngir ragal li jumlati dalal mbooleem tegtal ya ñu leen waxoon ci moom.
Wa naala minhum sharafa fa yadxuluuna
Mu ne wanaa la am na moom Limaamu minhum ci ñoom sharafan ak teddanga, fa yadxuluuna nag ñu dugg ahlullaahi nag ci ñoñ Yàlla yi.
Xad makasata junbi adal ayaami wal layaali.
Mu ne xat makasa sax na nu fa moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ak tafsir Ablaye Diallo, Sax nañu fa dëjjun 93 fan, muy 93 jours. Xat makatha dëjjun bihi. Mu ne adda nag, waaye da ngay lim ayaama bés ya wa layaali ak guddi ya.
Walam yazal bi sabri wa xusni zani
fila. Mu ne waaye moom Limaamu lañ ko fay denc yépp, malam yazal mosul dañ bi sabrihi ci muñam ga, wa xusni zannihi fillaahi ak rafet njort gu mu amoon moom Limaamul Mahdi fillaahi ci Yàlla.
Xad xaraja yawmal axiir fi safarin bila jidaal.
Mu ne xat xaraja génn nañu leen yowmal aaxir ci bés bu mujj ba, fii safarin ci weeru safar, bilaa ji daalin ci lu àndul ak werante.
Wasalla yawmahu fi beer mubasiran
Mu ne waaye nag wa dalla yendu na yow moo bésam boobu ñu ko génnee fi biir ca Gore mubashiran ngir di bégal li ahlilaahi ñooñ Yàlla yi.
Fi yawmi waahidin ataaw daara sadiqin
wa xalil.
Waaye nag ba mu génnee moom Seydina Limaamu Gore, nee na ci même bés ba, fii yawmin waahidin ataw ci la ñëw daara saddiixin kër Aboubacar Saddiix wa Xalil ka doonoon xaritam ba.
Qabla al-isaa'i laylatan busra liman
fi ahlillah.
Mu ne yegg si na fa xablal ishaa yi jiitu geewe laylatan ci guddi. Mu ne waaye bés boobu bushra mbég li man ñeel na képp koo xam ne fii ahlillaahi mi ngi bokk ci ñooñ Yàlla yi di waa kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam.
Laylatal ahdi waafiqan fi shahri rabi
Mu ne ba tey ci guddig dimaas waafi xan la dëppool fi shahri raabiil awal ci weeru gàmmu.
Wa baata layla kullu
muraqiban sadiqula.
Mu ne nag Seydina Limaamu bés boobu wa baata layla kulluhu fanaanee na guddi gépp muraxiban di laami sunte sadiqullaahi xaritam ba di Cerno Mbay Silla.
Inda sadiqin makasa tis'ata
ashhuri jali.
Mu ne inda sadiqin nag kër tafsir kër Cerno Mbay Silla makasa moom Seydina Limaamu sax na fa tisata ashurin jëli 9 weer yu mat.
Min xabli zaaka xalafa taalibu
xaaji baytillah.
Mu ne fekk lu jiitu woon loolu nag giñoon na min xabli daalika xallafa taaliba xajja baytillah, giñoon na ka nga xam ni moo sàkk woon aj néegub Yàlla ba.
Inda al iradati safar in
rajaat bi xatar.
Mu ne inda iraadati safar mooy ba mu nammee tukki dem Makka, in rajaat bihi xatal dafa giñoon ne giñ na ci Yàlla ne bu dellu si waatee dina rey Limaamul Mahdi bi nga xam ni moo fi nekkoon di woote bi yonent.
Fa xanisal xilfu bihi
wa maata xaabla baytillah.
Mu ne waaye moom tiiñu na ci ngiñ ga, fa xanisal xilfu bihi ngiñ ga mu giñoon moom tiiñu na ca, wamaata mu daal dee nag xabla baytillaahi njëkk muy gis néegub Yàlla ba muy Makka.
Fa inda zaaka kurrira nuzula
sailo.
Mu ne inda zalika inda zaaka nag fas loolu kurrira la bamtoowaat nuzulu saala saailu saar boobu Yàlla di wax saala saailu saala laaj na saailun aji laaj ja.
Xaka
biza
Mu ne bi Seydina tukkee ci sang ba nag, minal amin, ci ku ñu wóolu ka, xakaa mu nettali leen bisa ca loola li ahlillaahi, ñeel ñooñ Yàlla ya. Ndax balaa xibaar bay ñëw, Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam moo toog fii wax leen la xew Makka, ne jaam Yàlla bi fi jógoon dey namoon dem Makka, giñ ne bu dellusee dina taal jihaad dal ci sama kaw. Yàlla jël na bakkanam, faatu na njëkk muy gis néegub Yàlla ba.
Waxaala annahu yamuut fi baytillahi
bila usul.
Mu wax leen ne moom day waxaala annahu yamut, moom Ahmadu Kan moomu giñoon ne bu wàññeekoo ci tukki boobu dina taal xare dal sama kaw, faatu na fi baytillaahi ca Makka bila usul te yeggul.
Fa yaa xasaara ulama takzibuhum
Rasulillah.
Fii nag Baye Ablaye Syll mu yaatal wax ji, yaatal ko ci képp koo xam ne da nga weddi. Mu ne fa yaa xasaaral ulama, woo na ma pertub boroom xam-xam yi, woo na ma pertub jàngkat yi, takzibuhum, ci weddi gi nga xam ne weddi nañu ko rasulullahi, ndawal Yàlla bi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, xay la la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, xay la la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, xay la la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, lay lay la la, xay la la.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Limaamu yaay Rasulullah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, Maam Limaamu yaay Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Limaamu yaay Rasulullah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, Maam Limaamu yaay Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Limaamu yaay Rasulullah.
Maam lay lay la la, lay lay la la, Limaamu yaay Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, ighfir lana zunubana.
Maam lay lay la la, lay lay la la, ighfir lana zunubana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, ighfir lana zunubana.
Maam lay lay la la, lay la la, ighfir lana zunubana.
Bay lay waxalana mursalo ila kafaati xalqila.
Lay lay waxalana mursalo ila kafaati xalqila.
Bay lay waxalana mursalo ila kafaati xalqila.
Bay lay waxalana mursalo ila kafaati xalqila.
Yàlla ko yónni njindu maas, Yàlla ko def xayr xalqila.
Baay Laay Yàlla ko yoon ni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqi laay.
Ko yoon ni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqi.
Baay Laay Yàlla ko yoon ni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqi laay.
Ni njiin du maas, Yàlla ko def xayru xalqi.
Baay Laay Yàlla ko yoon ni njiin du maas, ko def xayru xalqi laay.
Yàlla
Maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la xayr la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illallah.
Maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la xayr la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illallah.
Lay lay la la lay lay la la xayr la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illallah.
Lay la la lay lay la la xayr la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illallah.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la xayr la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illallah.
Lay lay la la lay lay la la
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illallah.
Lay lay la la lay lay la la xayr la la.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illallah.